Asalaamaaleykum ami fidèle internet Lat Dior Info. Te yaakaar naa ne ñu ngi fii kër ki nga xamante ni soxna maam Awa Mbacke. Ku ne soxna maam Awa Mbacke na sëñ Abdou Karim, waaye yaakaar naa ne ki nga xamante ni moo doon ay maamam, soxna Awa, maam Awa Mbacke, ci yiw gi, ci mbaax gi, ci dal gi, macha Allah, nitu nit ñi la, ñëpp ko bëgg. Soxna maam Awa, képp kii baax bëgg nga ko. Moo tax Lat Dior Info, comme que ñu baax ñi lay wër, mu bàyyi yitteem yëpp tey fii ci màggalu Kazu Rajab bi. Ku ne xam na ne maam Awa Mbacke, sëñ Abdou Karim ay baayam, sëñ Abdou Karim, sëñ Fallou, sëñ Fallou sëriñ Xaadimu Rasuul. Waaye yaakaar naa ne moo doon ñaari maamam yi, ndaxte ku ne xam na ne sëriñ Fallou di yaayam, maam Awa Bousso lañ ko tudde. Maam Awa Bousso mooy yaayu, mooy waajuru sëriñ Fallou. Sëñ Abdou Karim yi baayam, maam Awa Faye mooy yaayu sëñ Abdou Karim. Ñu moom ñu dippee ko maam Awa, comme nee naa ko yaay borom ñaari turandoo yu sell yi, macha Allah. Moo tax maam Awa Mbacke tey Lat Dior Info bàyyi yitte yëpp, fas yéene dugg ci kër gi, xool lépp loo xamante ni maam Awa def na ko ci bisu maamam bii nga xamante ne amul lu dul maamam, amul lu dul Xaadimu Rasuul, amul lu dul Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou dee ci xol maam Awa Bousso. Moo tax tey Lat Dior Info bàyyi yitte yëpp ñëw fii, fas yéene dugg ci kër gi, fas yéene xool maam Awa Mbacke nan lay màggalee bisu maamam bii nga xamante ni Kazu Rajab. Sëñ Fallou naa la mooy ñaasu kanam, loo sëlëm sëlëm taxul mu dëñ. Sëriñ Fallou Mbacke borom ndindi, Sëriñ Fallou Mbacke kenn du moom, mooy borom bis yi, mooy borom na am nu am, borom du am du am. Sëriñ Fallou Mbacke mooy borom xéwal yi. Nee naa la juróom-ñaari Sëriñ Fallou gisuma la ko gën a gaaw, moo gaaw ci faj soxla, moo gaaw ci faj aajo, moo gaaw ci faj jàngoro. Moo tax maam Awa Mbacke kenn du yow. Kon ñu ngi dugg nga ñaanal ñu, ñaanal mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy siifur Lat Dior Info, ñoom ñëpp nga ñaanal leen baax a baax a baax. Nee naa la Sëriñ Fallou mooy borom nu am du am. Bisam bii lu ci waay def ren, déwén di nga def du ko ëpp. Moo tax maam Awa xam na loolu. Tey nag ki ma sancal Moussa, damaa bëgg nga jël ma kaw ba suuf, ndaxte ki nga xamante ni moo di Lac Rose Création moo jaar ci njaxas bu sell bii. Ku bëgg njaxas bi, wooteel ci 78 227 77 87, 78 227 77 87. Ku bëgg lii da ngay dem ci Lac Rose Création. Yeneen yi ak yu dàq yi ak yeneen yu dul yi ma nga fa, góor jigéen ñëpp lay ñëwal. Ku dem yaakaar naa ne képp ku fa dem bu lay ñawalee sa xol dina sedd. Kon Moussa, da nga may topp mu dugg ci biir kër Maam Awa, xool Maam Awa nan lay dund, nan lay màggalee bisu maamam bii nga xamante ni moo di Serigne Fallou.
Fallilo, jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu, yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke, sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay, dem nga fa Makka, fam nga ni li laay Alaaji Fallu, yaa juboog li laay am nga ngeen li.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëfati Sëriñ Bamba, jërëjëfati Sëriñ Bamba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi siyaar Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni moo fi toogal Sëriñ Touba, di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yokki ay leeram, di ñaan ki fi toog ci xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Menda Fall, ñu koy ñaanal fanam gudd lool. Siyaar waa kër Sëñ Fall yi bu baax a baax, di siyaar mbooleem ñi nga xamante ni ñoo teew ci bisu Kazu Rajab gi, di nuyu suñu yaay Ami Diop Fall bu baax a baax, di sëtu xaari Amat Fall nga xamante ni boo ko laalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu si la. Baayam nag nekkoon taalibe Sëñ Fall bu mag bi nga xamante ni sax Kazu Rajab moo doon jënd lu bool luy bool foofu moo ko doon jënd, nekkoon jàmbaari Sëñ Fallu. Sëñ Abdou Karim Mbàkke ñëw fii ci Kees dal ci seen kër. Sëñ Abdou Karim moom yor ko ci yor bu rafet, mu am ci maam Awa Mbàkke. Maam Awa Mbàkke nag di defee fii Kazu Rajab gi nga xam ne sëñ Fallu, maanaam sëñ Abdou Karim fii la ko doon defee. Kon yaa booy, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi Aliou mu àggale ak yow rek.
Waaw, jërëjëf yaay booy ci dalal gi. Daba Galas, Daba mu Sëriñ Fallou, macha Allah, ni nga ubbee am na solo. Wax nga ko suñu yaay ji, ku ne xam na ni waajuram bi muy wax di sëtu Xaari Amar Fall mooy borom Pire, te Pire bokk na dëkk boo xam ne ci lislaam mooy première daara alxuraan ci Sénégal. Pire la, Pire la, Pire la, Pire ci la bokk. Mënoo lim cinq daara te doo ci boole Pire. Kon moom fi nga bokk, macha Allah.
Wax dëgg fa Yàlla, yaay booy, tey lu tax ñëw ci kër gi, li waral coow li mooy sa doom Maam Awa Mbacke mu Sëriñ Abdou Karim moo waral coow li. Moo tax tey ñu fekk ko fii ci Touba Safrako Ndindi. Yaakaar naa ne yaay booy, lan nga yëg tey ci bis bi?
Bis bi de, maa ngi leen di nuyu bu baax, leen ziar bu baax, di sant rek nag. Waaw, bis bi de bisub sëñ Fallou di lu yàgg nag. Ñu dañoo judd fekk suñu baay di ko def, di ko def, di ko def ba nu màgg fekkee lépp. Ñu tamit baayam suñu Abdou Karim tamit di ko defee Medina Fall, mu yàgg lool di ko fa defe, di ko fa defe, mbooloo mi dem ba ëpp doole. Ci lay soogee nag def nag dem Touba nag di ko defee Touba.
Kon sëñ Abdou Karim, su ma la déggee, fii la njëkk a màggale bis bi.
Bis bi, waaw, muy kër sëñ Assane Mati Baal. Mama woon nag juddu fekk baayam di ko fi màggal. Léegi nag ba mu demee ba nga xam ne nii mbooloo mi sëñ Karim bi bari na, léegi nag sëñ bi dem Touba di ko fa defee. Léegi nag moom mënut a dem Touba, papaam jox ko ndigal ni ko na fi des. Moo tax chaque année bu ne ba mu nekkee xale ba léegi dama ko koy defal ba mu màgg ba mën ko defal boppam, ba ñun fu nu mënti nekk fu ñu dañ koy def. Di sant sëñ Fallou nag bu wér, ndax ñun tamit lu am sëñ Fallou. Waaw, ndax sama baay dafa liggéey sëñ Fallou ba wàcc. Waaw, ñaa njabootu sëñ Fallou gi tamit ñun tamit ñu ciy liggéey. Sama mag bi suñu xalifa kër mi sëñ Fallou Fall tey day mu ngi liggéeyal sëñ Fallou ba léegi, ñun ñëpp ñu ngi ci sëñ Fallou. Léegi man ma am ci nag doom, man tamit man ma def taalibeem rek nag. Waaw, ndax bu doon sama baay dafa liggéeyal sëñ Fallou, kon su ma jëlee ko sant Mbàkke, man tamit damaa war a liggéeyal sëñ Fallou. Boobu tey maa ngi koy liggéeyal nag te wàccaguma. Te damay ñaan ci kàttanu suñu borom, yàlla na ko Yàlla taxawal mu toll fi baayam toll, ndax li ko war lépp mi ngi ci. Def na ko ci ay mbokkam, def ko ci ay dëkkandoom. Kon sant rek laa koy def, ndax mënoon naa koo jur mu taxawee neneen tamit du ma ci mën dara, mais dafa ñëw jaar ci yoon bi nga xam ne ni fi la fekk baayam jaar fi ak ay maamam. Waaw, ñu sant nag bu baax a baax, di sant. Bis bu nag moom dañ koy soogee commencé nii rek, mais ñëwagul fi ne ci kanam, yëpp ngi ñëw ci kanam. Waaw, daba mi itam doom la ci kër gi. Ba mu nekkee ak maaw li mu am 15 at, màggal gu jotam fi la koy màggalee. Muy nit ku baax, nit ku taxawu maam Awa, nit ku ko fonk, nit ku am fu mu ko teg. Waaw, kon nan sant, dañuy sant daal, dañuy sant bu baax, ndax bis bi moom daal lépp kenn mënu ko wax daal, waaye daal sant daal, sant rek la.
Jërëjëf yaay booy, wax nga ko, dañuy sant. Kon maam Awa, ñaari maamam yëpp. Wax nga ko, maamam bi nga xamante ni moo la meññ yow. Jàmbaaru Serigne Fallou lool. Serigne Fallou di maamam. Moom bis bi depuis kañ la ko commencé màggal?
Bis bi daal ba mu juddoo daal, daanaka ba mu juddoo moom ba xam-xamee man ci laa ko koy defal.
Ah, yow yaa ko tàmbalil bis bi yow.
Waaw.
Maanaam yaa ko ubbil yoon wi.
Maa ko ubbil yoon wi. Waaw, man maa ko ubbil. Am ay ñeentaat ay xale yu maaseel di ñëw ci moom. Ma ne ko ma daal di koy toggal, di ko toggal ñaari palaat di ko jox. Ni koy comme kër gu mag ga dafa saturé nit ña ba mënoo fa dem foofa. Léegi xaaral su lekk yi jotee ma may togg man di ko defaral, muy woo kii ba muy jàng ba dugg école ba dem ba am 15 ans, mu continuer ba nag ba mu amee nag ba dem nag ba xam-xàmmee nag ci la ko jëlal boppam. Waaw, nag defal lépp nag boppam nag. Fi ne màggal gi dina ñëw, daanaka la ma ko defoon, la ma ko daan defal moom, daanaka man lépp moo koy def. Waaw, xale yi tamit ñëppay ñëw, kenn ku ne booy ñëw ku ne da ngay indi. Kër gi li fi nekk ci ay teraanga kenn xamul nu mu toll, ndax kuy ñëw doo ñëw ak noonu. Waaw, noonu.
Est-ce que xaaroon nga lii tey ba nga koy def di tàmbali ñaari palaat, est-ce que xalaatoon nga ne bis dina ñëw moom mu taxawu ko nii?
Waaw, xalaatoon naa ko, ndax diggante mag sëñ Touba moom dara doxu ci. Naan sëñ Touba, sëñ Fallou, sëñ Abdou Karim, kon moom sëñ direct la, kon moom nii rek la mën a demee. Waaw, man xalaat naa li te lii des na ca kanam la jëm, ndax baayam da koo tàmbali woon nii. Kon tey bu demee ba nii ni tey ji kenn xaju fa. Te kon te lii baayam di liggéey nit ñi war na ko mën a liggéey moom fi mu dëkk. Te man mi liggéeyal, man mi ndeyam liggéeyal naa ko kër baayam. Kon maam war naa mën a demee nii.
Maa ngi jéggalu ci kàddu yooyu.
Waaw.
Ndax xam naa ni maam Awa lu mu amagul rek daa egseegul, waaye lu mu am rek ndeyam ji moo ko liggéeyal. Ndax ba mu ko koy liggéeyal du tey, booba ci kër maam Awa Fay la nekkoon, kër sëñ Abdou Karim, booba dara xewagul, di ñafe. Li waral ñu koy woowee Yaay Fall, ñun dañ koo xam. Mi mitti ba léegi toogul, te mënoon naa neex mu lem ay tànkam daal di toog, waaye ba léegi bàyyiwu ko taalibe yi nga xam ñoo nekk ci kër gi. Ba léegi day menace kër gi di defar, doon taalibe maam Awa, bëgg ko lool, respecté ko, te xam ni Mbàkke la sant. Mënoon naa toog ndax xam na ne Fall la sant, baayam daal liggéeyal sëñ Fallu, ab seex la de. Ndax ay magam yu góor, rakkam yu góor yëpp dañoo am seen taalibe toog. Su ko neexoon day am taalibe comme maam Awa ni mu amee taalibe, waaye dafa jël lépp delloo ko maam Awa, te moo tàmbali lépp. Te ba mu koy tàmbali du tey, Kër sëñ Abdou Karim la ko liggéeyee. Kon maam Awa lu mu amagul rek daa ñëwagul, waaye dana am, ndax yaayam ji moo ko liggéeyal. Kon nag Fall ma dëggan dem ba dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool, fekke lépp. Looloo waral turu yaay Fall bi. Boo ko gisee ni ay ñaña def, macha Allah, bu ñëwee du toog, dañ naan ko toogal toogal, waaye du toog. Démb maa ngi moom ci bañe bi, démb maa ngi moom ci ginaar yi, maa ngi moom ci lépp.
Léegi laajal ma ko foofu noonu, lu tax du toog?
Waaw.
Lu tax nangu la toog?
Lu tax bàyyeegoo toog ba léegi?
Maanaam li waral loolu mooy man damaa bëgg sëñ Fallou, sama lépp moom la, te lu ma ko ñaan mu defal ma ko. Léegi nag kon mun maa am sëtam mu nekk ak man. Ah, lu may def nag léegi lu dul maanaam nekk ci waar bi rek.
Su ma la déggee, Maam Awa sa doom la.
Waaw.
Waaye bëti sëñ Fallou nga koy xool.
Barke, waaw, moom laa nekkee ak moom. Waaw, sëñ Fallou laay xool ci moom. Dama ko koy wax sax nag ni ki li ma lay defal dama la koy defal ngir jëmmi sëñ Fallou, ndax bu sëñ Fallou nekkoon ma defal ko ko.
Maam Awa, sa dund nag Maam Awa, looñu ci mën a wax tuuti?
Su ma dund ak Maam Awa, maam amul xarit, amul may xaritam. Maam ci man lay am. Dama ko yar yar boo xam ne nii demul dikkul. Maam amul daayira, bokkul daayira, yooyu yëpp def ko.
Yow rek la xam.
Man la xam. Bis sëñ Fallou bu ñëwee mu jëf, sëñ Fallou ñëw xéewalam. Gàmm bu ñëwee mu gàmmu xéewalam. Su màggal Tuubaa jotee mu dem kër baayam ni fa la koy màggale. Dabaa ngi nii fa lay dal ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Am na yar, ami teggin, lu mu am jox ma, lu baax mu jox ma. Ma di ko ñaanal ci kàttanu sëñ Fallou, yàlla na ko sunu borom yeggali fi bàyyam yeggal, yàlla def gudd fan, yàlla musul ko, yàlla na ko yàlla sàmm nag. Ndax booy ñaan da nga ñaan sunu borom, moo yor lépp te mooy sàmme. Sunu borom daal yàlla na ko sàmm.
Amiin, amiin.
Barke baayam tamit fekk ko fi mu ne, te barke baayam sax fekk na ko fi, ndax sëñ Fallou, sëñ Karim jur ko moom dong, mais alhamdulilah.
Waaw, foofu laay ñëw. Boo gisee mu ñëw ci kër gi.
Waaw.
Kër gi macha Allah fees dell la. Gan ñi foo xalaat ci Sénégal am na ko fa jógee ñëw. Boo leen gisee, lan nga ban taxawaay, ban kàddu ngay dénk ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw di fekk ci Maam Awa fii ci kër gi?
Xanaa kontaan rek, sama xol sedd, dama xol dafay sedd. Xale yi nag ñoom ñëpp ko bëgg nag, ñu ko bëgg, ndax maam day nit koo xam ne maanaam li mu doon mu sant Mbàkke wanewu ko. Dafa moom bay faagi la doxal. Mën nga koo yendal yow fii nii. Kii dama li may wax seede la. Bu dee kër baayam sëñ ak sëñ Abdou Karim, danga naan kii sëñ Karim jur ko. Soo ko xoolul, xooloo ko sëñ bi, danga naan kii sëñ bi jur ko, waaye boo ko xoolee di nga xam ne sëñ bi ko jur, ndax oyof bi nga xam ne oyof na ko. Loolu nag moom mun ma ci dara. Loolu sunu loolu mbiru yàlla la, parce que sëñ Assane mooy baay, mooy maamam.
Mais baayam sëñ Abdou Karim Mbacké.
Waaw.
Ku ne xam na ne mooy oyof.
Waaw, oyof gi ci baay gi nag la jël. Jël tab gi. Jël bëgg nit gi ak yaatu gi. Te jigéen la. Naan jigéen baayam.
Waaw.
Waaw, tab jël na ko ci baayam. Ak bëgg nit gi ak yaatu ak mën a joxe lekk. Loolu yëpp jël na ko ci baayam.
Macha Allah.
Waaw, dëgg yàlla. Day jox nit ñi lekk, jox leen ñu naan. Lu mu yor jox ko doomu aadama yi. Waaw, waroon naa dépassé fii de, mais lu mu am da koy bokk ak nit ñi. Su amul ay nit sax day mer.
Dëgg la, dëgg la.
Moom dafa bëgg nit.
Waaw.
Fa bëgg nit, di joxe ñam.
Waaw,
moom fu mu toll day joxe ñam.
Boo amoon loo koy wax, message boo ko mën a yóbbante, parce que dina ko seetaan.
Waaw.
Lan nga koy wax?
Mu gën a góorgóorlu rek. Te góorgóorluwaat rek. Góorgóorlu na, mais na gën a yokk. Te xam ne àdduna moom lu mu yàgg-yàgg day neex. Bu ku ñëwul siiw la tamit ba léegi nu ko daw wuti. Te ñu ngi ci yoonam. Te am na ñu ngi aw ci yoon bu baax. Kon na gën a continuer. Maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal tamit. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax ci kàttanu sëñ Fallou maamam. Bis bi mu yàgg koo def ay at. Ñu di ci jàpp ñun taalibe yi. Ñu ci jàpp daal ma di ko ñaanal na mu ñaanal mu gudd fan. Ndax tamit loolu rek laa koy ñaanal. Ndax nag mun maa ñàkk ci moom. Waaw, parce que man rek la am. Kon gudd fan gi rek laa bëgg. Waaw, leneen li des lépp détail la. Moom na ma ñaanal gudd fan rek. Te xale yi fi nekk tamit taalibe yi ñaanal ma man tamit ma wér te gudd fan. Ndax looy defi tamit te wéroo du yegg. Looy defi te gudd fan doo fekke dara. Soo guddee fan nag da ngay fekke lépp. Di ko ñaanal tamit yàlla may ko ay tuut tànk. Moom tamit ma dund ba am ay sët nag. Waaw, loolu tam ñaan naa ko ci bisu Kazu Rajab gi ci kàttanu suñu borom. Loolu moom gën a ittewoo nag tamit. Waaw, yàlla na ko suñu borom may ay tuut tànk. Waaw, loolu daal loolu lu ma sant la, lu ma bëgg la. Yàlla na ko yàlla def. Waaw, te yéen ñi fi teew itam yàlla na leen suñu borom saxal. Saxal leen bu baax tamit, at mu ne ngeen teew comme nii ngeen dépassé fii. Doon rajo yi gën a siiw ci rajo yi. Te day am incha Allah, ndax bis bi bisub sëñ Fallou.
Te man sëñ As na ma jur, kon mën na maa ñaan loolu mu mën a nekk. Waaw, kon yéen tam yàlla na leen sëñ Fallou taxaw. Waaw, yaa may dégg, sëñ Abdou Karim taxaw leen. Sëñ Fallou mi borom bis bi, yàlla na leen yokk, ngeen yokk ba yëg ko. Ba bu déwénee bi ngeen dee ñëw neneen ngeen fi ñëwee du ne bi ngeen ñëwee da ngeen may wër. Te incha Allah noonu lay demee. Ndax da ngeen ñëw nii rek pour da ngeen ñëw, ni ko tubaab di waxee, da ngeen ñëw nii rek seen propre Waaw, ngeen ñëw rek, ñëw fas rek ñëw.
tàmbali ma.
Kon fas gi yàlla na doon luy continuer ci kàttanu suñu borom. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale lu ñun ñëpp. Waaw, ñu delluwaat ci gan yi parce que ñu ngi mën ci biir.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay sant di la gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Vraiment di am mbégte ak kontaante ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko. Yaakaar naa di sant soxna Daba Galas mii, di leen seedeel ne ku moom Maam Awa rek la bëgg. Sëñ Abdou Karim bari na njaboot, waaye fu mu teg Maawa tegu fa kenn. Yàlla mooy xam boole. Ku mel ni Daba mii yombatul ci mim réew, parce que léegi yoon yi dafa doy waar. Baay Faal gi ak Yaay Faal gi mën naa ne modd la léegi, parce que ci xol bi moo ci am solo. Te moom léppam Seera Faal la, léppam sëñ Fallu la. Bañ na ko ba muy gën a nekk moom mi tout tànk, li ko daan nit ñi doon tooñe, ku mos a xulool, xam nga loo koy wax? Boo bëggee mu mer, gëmoo sëñ Fallu. Ma ne ko nag loolu bu ñu la ko waxee bu ci mer, mooy loolu jaru ko. Kon mu ngoog, ñu xoolaat ba léegi yaayu Maam Awaa ngi nii, Yaay Fall, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool. Kon Moussa, ba léegi ñu duggaat ci kër gi, xool li nga xamante ni waañ wi ak lépp loo xamante ni Maam Awa fas yéene ko def tey ci bisu maamam bi, dara di doon ci raw fii ci Lat Dior Info, incha Allah. Waaw mbokk yi, ba léegi ñu ci kër Maam Awa. Yaakaar naa ne buñ ne nit ñu ne mbokkam. Yaay booy, nuyu naa la.
Kay, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Soxna Ngaan Fall.
Soxna Ngaan Fall, lan nga ci Maam Awa?
Maam Awa, man yaayam laa, man ak yaayam bokk ndey ak baay.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Tey bis bi noo ko dundee tey?
Ah, xanaa kontaan rek, ndax ñun bés bi rek la ñu am ci Serigne Touba, ci sëñ Fallou, ndax bés bii dafa yàgg ci ñun. Sëñ Fallou ci boppam moo ko joxoon sama papa, moo koy def. Bi mu seexalee sama papa ba ne ko demal Thiès nga toog fa, lépp dina la fa fekk. Ci lañu koy def ba léegi, ba ñeneen di ñëw di ci bokk.
Kon sëñ Fallou waxoon sa maam na ko lépp dina la fa fekk.
Sama papa. Bi ma jur, Assane Mati Ball.
Assane Mati Ball.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ni ko nag màggal gi bu dikkee rek wooteel.
Lan ngay wax Maam Awa boo gisee mu kër gi mu koy màggal nii?
Damay kontaan, ndax ñun kon sëñ Fallou dañoo delloowaat njukkal, ndax bu sëñ Fallou defalee loolu ba pare, surtout sëñ Fallou ñëwaat ci kër gi, kon loolu suñu mbégte la. Waaw, suñu mbégte la. Waaw, sëñ Karim tamit di suñu mag, ñu bokk yaru. Kon ñun bis bi rek la ñu am. Bis bi képp kuñ ci ñëwal dañuy kontaan ci yow. Mën nañoo xewle, mën nañoo am lu ne, soo ñëwul amul problème, mais bis bi képp kuñ ko wax ñun te ñëwoo, ñun bàyyi nañ la, ndax bam rek dañu am Serigne Touba.
Moom doo ngeen am.
Waaw.
Jërëjëf. Ba léegi ñu ngi ci kii bi, ñu xoolaat ba léegi, xoolaat keneen.
Fi nga xamante ni fi la waañ bi nekk, fi nga xamante ni fi la ñuy dalal gan yi, fii lañ ne. Ñu taxaw ak kenn ci Maam Awa mi nga xamante ni géwalu juddoom, xam Maam Awa lool, xam ay famem. Kon soxna Fama, macha Allah, dañ lay jox rek nga xam, nga wax li nga xam ci Maam Awa Mbacke.
Jërëjëf soxna Daba, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wérle, sutura ak teraanga, tawféex ak taysiir, mucc ak mucc la, xéewal gu saawaan baawaan sax dàkk. Boo may laaj ci soxna Maam Awa nag, dinaa ci sawar. Mbàkke Balla Aïssa, Balla Aïssa buri Sëriñ Mbàkke Maram Maam Asa Waalo mi ci naawel, Bamba fépp, Bamba merci, Bamba partout, Bamba everyday. Kooku Seex Abdou Karim Mbàkke baayam, borom maqalimal axlaa. Sëriñ Fallu la baayam tudd, Sëriñ Fallu Xaadimal Mustafa, Maam Maaram, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa. Waajuram wu jigéen soxna Ami Jóob Fall la nu koy wax. Tabarkalla, Sëriñ Asan Mati Ba lay baayam, Omar Fall la maamam tudd, xaali kurangooneeg leyti kurangooneeg amaat pene ndonga ak furi mata mbay demba duwaare duwaare Birama Ñik suwaare Birama Ñik gile Birama Ñik. Ci wàllu yaayam, yaay sëriñ, baay sëriñ, maam sëriñ, muy bete bete sëriñ si. Maam Aw Mbàkke nag dafa delloo la woon fa woon. Tey nag góor su baax day delloo la woon fa woon. Ba mu amee 11 ans la ni ma damay màggal sama maam Sëriñ Fallu Mbàkke, jënd ñaari carton ginaar. Ba muy doon tuut tànk, bari jom lool, bari ngor, bari ay valeur. Ma ni ko bu déwénee di nga def ñeenti carton. Déwén ñu def ñeenti carton. Ma ni ko bu déwénee nag nga yeew. Déwén ñu yag neew, nu yeew nag.
Ba tey ñu yeew suñu juróom benni nag.
Waaw, tey loolu.
Li ko waral mooy Serigne Fallou maamam. Te Serigne Fallou amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Fallou aw bu sa jax réew ba càmmeñal mu réew ma kunta mu yaay soxna mbeen moo miire almeer yi ba ma ko dooñ ku nu jàpp mu ni bàyyil mu dem, kookoy Mamadou Fadal. Maam Awa baax lool, bëgg ay waajuram, fonk ay waajuram. Keroog ban ko indilee may gu njëkk booba la tablette di doog a xew, dani dama koy jox sama baay sëñ Abdou Karim Mbàkke hadiya.
Dëgg la.
Ban ko yóbbulee sëñ Karim, dañu xanaa lii nouveauté bu bees la. Soxna si tàllalal ma ñaanal la. Mu tàllal doomam ju sell ju baax ju yiw ji muy maam Awa Mbàkke. Mu ni ko tabaarkàlla, ndam rek, ndam rek, ndax bëgg gi nga ma bëgg nga jël sa njuréel jënde ko taalibe. Ah, doomi bàyyi ñëpp a ngi teew de, waaye maam Awa mi ca kaw ca kanam ci lu baax, ndax addiya ji mu may jox ak yéene ji mu am ci man ak bëgg gi mu ma bëgg, fonk gi, yëg gi, safoo gi, faale gi, jaay njuréelam jënde ko taalibe. Sëñ Karim Mbàkke wax lii. Kon maam Awa Mbàkke, ndam rek, ndam rek, ndam rek, barki Sëriñ Fallu.
Waaw, mu mel ni kon maam Awa ba mu tàmbalee màggal gi ba léegi yaa ngi ànd ak moom. Ak kan moo ko tàmbalil màggal?
Maam Awa bi mu tàmbalee màggal gi yàgg na de, ndax ca Medina Fall la. Ñu ànd ko gaa yu baax yi benn ci yow. Te sansi woo soxna daba boddi woo ko ak Xadi Mbaay mee taxaw njal ma ca Njaxeer Mbaay ak tànday sëy mi nga xam ni moo yor waañ wi te sansewul soppikuwul benn yoon. Yaayam soxnaa mi Jóob Faal bu may dem ñetti mbuusi ndawal la may duwal, ndax ñun ñoo bokk sañcu Pir, dëkkub xaali Amar Fall. Bu njëkk af si alxuraan yi dañ fa daan dajaloo di firi, looloo waral baatu Pir.
Dëgg la.
Waa af.
Lu waral baatu Pir?
Li waral baatu Pir tey ma wax leen ko.
Dëgg la, laaj nañ la.
Ngoon gu jot dañ daan dajaloo ci pénc mi, af si alxuraan yi di firi ci Yàlla sunu borom ak alxuraanu karim. Su ma firee jox la exemple, jox sama gaañee ku nekk firi, waaye ñoom ay kàngam lanu, ay af si alxuraan lanu, macha Allah. Ñuy firi ba ngoon jot, ku nekk dem dellu sa néeg toog. Loolu waral baatu Pir.
Dëgg la. Waaw, ci loolu la ñu tàmbalee daal.
Waa, ci loolu la ñu tàmbalee alxuraanu karim.
Maamu maam Awa Mbacke jóge fa.
Maam Awa Mbacke Omar Fall la tudd, moo jur tabarkalla Serigne Assane Mati Baal ma ca sañse ba ak yiw gaag maandu gaag sell ga ak xam-xam bu bari ba. Bu musaana sol mbubu cawali tabarkalla ba dugg ci kër yi di ziyaare ak tubarkalla sell ga ak leer ga ak mbaax ga, tubarkalla di dimbali koñ bépp nag. Bu màggal gi jub see tubarkalla dina rey xar lay giréem rey xàbbon, kër gu ne mu dugal fa nag tubarkalla, dina fa dugal ceeb, dina fa dugal dëwlin, dina fa dugal ndawalu nag, ndawalu bëy, ndawalu giléem. Kon kooku dafa jeex tàkk ci Sëriñ Bamba, muy sëñ Assane Mati Baal, wéyjuru Sëriñ Fallou Fall borom Kazu Rajab gi, ak soxna Ngaan Fall mu baax mi, ak soxna Ami Diop Fall mu baax mi, ak Sëriñ Matar Fall ma téere réer, ak Sëriñ Xaadim Fall, ak soxna Fatou Fall. Tabarkalla, foofu laay teg sama baaraam ba ci kanam. Tubarkalla, lu jiw a jeexul jógu fa, te lem du jiwu da ngay capp jox sa morom mu capp. Tubarkalla, ku naan biteel bi daanu.
Waa soxna Fama ngi noonu nga xamante ne kenn la ci maam Awa Mbacke, bëgg maam Awa Mbacke lool ba muy xale ba tey. Dégg ngeen ko ci biir kàddu maam Awa bi muy xale ba tey mi ngi ànd ak moom doon gor. Kon soxna Fama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñun ak yow ba ci kanam, ñun ak yow ba suba. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.